عمت مواهبه في جملة الخلق ما يختار من برأ.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weeru sell la.
Ñu ngi leen di leen ziar, chers internautes YouTube Reubeuss TV, ci seen émission Guddi Aljuma. Comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk rek, ñu fi dal ay ndaanaan yu bare bare bare, macha Allah. Tey tamit ñu dal fi beneen ndaanaan bu ñuy wax Pape Yely, ñu gën koo xam ci Yely Kara, dëkk fële ca Nord Foire. Tey nag moom lañu dal ci suñu émission Guddi Aljuma. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, incha Allah, ñu jublu si waxtaan bi. Pape Yely, maa ngi lay nuyu.
Kay, ñoo ngi lay fay jël, ñoo ngi lay fay jël.
Maa yaa ngi si jàmm bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ma bàyyi la nga nuyoo ak chers internet yu YouTube Reubeuss TV.
Asalaamaaleykum mbokk chaîne YouTube Reubeuss TV, maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Di leen jox seen wàccuwaay si weeru koor bi. Di leen wax ngeen baal ñu àq, Yàlla nu Yàlla boole baal, ñu teewee ko ay déwén yu bare bare.
Amin, Yàlla boole ñu baal, ñu teew ay déwén yu bare bare. Moom Pape Yely fa la tijjee. Pape Yely, tey suñu doon wax Pape Yely, ñu gën ko xam ci Yely Kara, kat mooy Pape Yely?
Waaw, Pape Yely mën naa ne benn ndaw la boo xamante ni juddoo fii nii si Ndakaaru. Wante mi ngi màggee fii nga xam ne moo di Ndar. Waaw, fa laa jànge. Waaw, mën naa ne fa laa xamee àdduna sax. Waaw, ba après doogay dellu si waat, ñëwaat fii nii si Ndakaaru.
Su ma la déggee bu baax a baax, nga ne Ndar nga yaroo.
Waaw, Ndar laa yaroo.
Kon li nga xamante ne moo di Zikrullah bi nga nekk dund nii, su ma la déggee bu baax, Ndar la commencé.
Waaw, Zikrullah bi moom Ndar la tàmbalee. Waaw, bi may, mën naa ne 2006 boobu maa ngi am ay 14 ans wala yooyu noonu. Waaw, si laa ko tàmbali daal.
Lan moo la prouvé, maanaam lu la yóbbu nga doon Zikrullah? Sa waajur yi dañu amoon daayira foofu ca Ndar, wala da nga nekkoon ci daayira, wala da nga nekkoon ci famille mouridisme boo xam ne dañu doon dund daayira?
Waaw, mën naa ne dama judd si famille murid moo tax. Ba pare sama maam tamit nekkoon ki nga xam ni amaana moo njëkk samp lu naan daayira. Di fa jàngal ay ndaw ñuy jàng ay xasida wala ak alxuraan yooyu noonu. Waaw, man si moom nag laa inspiré woo. Ndax amaana da daan toog moom di bind sax ay wolofal si ku tedd ki, après di woo ay nit ñuy ñëw di ko jàngal. Waaw, man nag loolu dama ko doon fekke si sama kanam daal. Pare nag si laa topp di woyantu def loolu noonu ba xam nga affaire yi tamit dugguma quoi. Nekk si man.
Su ma déggee bu baax, loolu moo la yóbbu ba nga nekk Zikrullah. Mais kañ nga njëkk a way ba gars yi ne yow da nga war a toog, da nga war a way?
Waaw, mun naa ne bi ma koy njëkk def loolu affaire de folo woon sax, ndax mun naa ne kon na ay nawetaan. Mais maa ngi nekk ndaw, sunu équipe di dem di football yi, ñu dugal ma si biir car bi. Mais bi ñu duggee si biir car bi rek, ñoom dafa am lu ñu doon woy. Mais man maa tàmbali di woy affaire bi. Ba mujj si loolu daal moo ma dugal si Zikrullah ba ku si nekk naan ma yow da ngaa war a mën di woy daal. Waaw.
Da ngaa war a mën di woy. Après ci nga jógee foofu daal di koy continuer.
Waaw, si laa koy continuer nag.
Boobu ci lan nga doon way? Ci da nga doon way ay daayira wala da nga doon toog ni ak sa xarit yi rek di way?
Non, boobu dama doon toog di way nii rek ak samay xarit yi.
wala
Waaw, à part loolu daayira daaw nañ fa dem, mooy chaque jeudi. Dañ doon daayira sama kër. Bu ko defee ñu toog, gaa yi jàng xasida, xam nga. Yooyu noonu, mais sikar bi moom mun naa ne foofu la ma tàmbalee. Après nag ma koy defantu man ak sama xarit yi, xam nga. Toog yor ay bidon yooyu noonu. Waaw, ba noonu laa si continuer.
Yor ay bidon di tëgg di daal di way.
Waaw.
Su ma demee gis ne léegi dañuy gis gars yi bu ñuy cant dañ ciy boole ak tëgg. Ñuy way di si boole tëgg. Yow tëgg boobu ñan ñoo la doon tëggal jamono yooyu?
Waaw, mun naa ne tëgg bi ñun dañ ko doon def yëfu xale rek, fooye rek. Kon nag mun naa ne booy taaja boon ni nga doon defee ci. Ñun noonu lañ ko doon def rek. Xam nga ñii di tëggantu fii, mais fi ma màggee dafa am kër gu ñu jàkkaarloo woon. Mais ñooñu ay kër Baay Faal la. Ñoom lañ doon wax kër Baay Faal yi foofu. Da leen doon dégg tamit ñuy tëgg. Ba pare ma am fa ay xarit. Ñu dëkkoon si biir kër gi, may dem di fay frek di nekk ak ñoom. Ba après loolu ñoom sax amaana ñoo ne ñoo jàngal ñenn ñi ba nu mën tëgg après. Waaw, foofu daal la affaire yi continuer.
Foofu la affaire yi continuer. Nga doon tëgg, ñoom ñu lay tëggal, ngay daal di way nànk-nànk. Mais jamono boobu bi ngay way, naka nga doon dund ak sa maam bi nga xamante ne moo la yar foofu?
Waaw, amaana ñoom nanguwuñu ko woon. Parce que benn mooy ñu joxe la nga nekk ndaw, ñu joxe la quoi. Nga nekk ak sa bàjjen, xam nga yooyu noonu, ñu yóbbu la fa pour nga dem jàngi ji. Léegi bu ñu déggee way bi, xam nga way dafa doy waar, dañuy jàpp ne da ngay way ay musique wala def leneen ak leneen. Fekk Yow boobu turu Yàlla nga doon def daal. Di sikkar, xam nga, sant ku tedd ki loolu. Waaw, xawoon na tar nag tuuti. Moo tax buñ ko doon def dañ doon làqatu. Waaw, bu jegee suñu wetu kër amaana dañuy bañ. Bu nu mag ñi woowee dañuy bañ, ne leen ndax suñu wetu kër la, dañuy bañ ñu dégg suñu baat bi. Mais am na fenn foo xamante ni boo fa tollee mënatoo ko nëbb. Waaw, te après noonu la demee, dafa dem ba dafay yegg si ñoom, ndax dañu toog dégg sama baat. Ma dugg si biir kër gi, ñu ne ma yow ki doon dégg noonu yow la.
Boobu ban bés la woon?
Waaw, boobu mën naa ne 31 décembre la tombé.
31 décembre.
Waaw, te boobu Akon mooy bi muy ñëw Sénégal. Doon ñëw Saint-Louis quoi. Léegi mag ñi foofu ñoo organisé woon cant. Après man si laa ñëw, ñu woo ma ne ma faa nga ñëw taxaw si kar. Mais comme que yëfu xale may ñëw na ne leen da ngeen may nëbb. Xam nga, pour ñu bañ ma gis, mais mën nga nëbb sa jëmm mais mënoo nëbb sa baat.
Dëgg la.
Waaw, bu ma yegsee nag leneen ma yow laa dégg ngay woy foofu noonu. Ñu bañ woo sama waajur fii ne leen day woy, ñoom tamit xam nga ñu woo ma. Xam nga wax ma si lu nekk quoi, boobu comprendre moo tax.
Dëgg la. Ci sa biir wax dégg naa la sa maam dafa doon bind. Nekk ku fa yoroon bi nga xamante ne daayira la. Ndax jàng nga alxuraan ak français?
Waaw, jàng naa alxuraan, jàng naa français. Waaw, français mën naa ne dem naa ba quatrième secondaire.
Quatrième secondaire.
Waaw, alxuraan bi tamit du ma ne wàcc naa wante sore naa si. Waaw, loolu moom ñu ngi koy sant moom.
Jamono boobu nga doon jàng di zikar boole ko ak marché nawetaan yi, naka nga ko doon dundee?
Waaw, ah, métti na méttiwul quoi. Parce que bëgg-bëgg bi laa doon jiital ba noppi. Football bi la ma ñëpp xamee woon, mun naa ne sax amaana. Mais bi mu demee ba si digg bi, sikar bi man moo dem ba après ëpp doole sax que football bi, parce que moom laa doon, moom laa gën a bëgg. Nit ñi ñu ngi may woo, boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, ay ngénte bu amee xam nga. Ñu woo ma ne ma kaay sikar, ay takk dëj yooyu noonu xam nga. Bu gars yi daan organiser ay concert tamit ñu woo ma, te maa ngi nekk ndaw, te man si loolu laa gën a yëg sama bopp ndax dama ko bëgg quoi. Waaw, si noonu nag si laa gën a continuer nekk si football bi nag. Doon nañu bañ si benn côté. Mooy kon nañ dañ naan joueur da nga war a teel a tëdd. Boo amee match nga war a football si suba si. Mais def nañ ko benn yoon. Man ma am ay can, dama dem sikari. Ma yegg si ay 3 heures du matin, ñu ne ma wax nañ la suba dana am match, ma ne leen de ma bàyyi football bi moo gën a yomb ma bàyyi cant bi quoi.
Cant bi.
Waaw.
Kon su ma la déggee bu baax, kon yow bi ngay bàyyi jàng cant bi moo taxoon waaye football bi taxul.
Waaw, bi may bàyyi jàng, amaana cant bi taxul, football bi taxul.
Kon lan moo ko tax?
Encadrement xëy na moo tax ma bàyyi jàng bi daal. Waaw, booy seet ndax xam nga rek nga nekk ndaw, nga war a concentré wu si yenn affaire yi, mais boobu yaa ngi nekk xëy na kër boo xamante yow yaa fay góor.
Dëgg la.
Waaw, mooy nekk nga ndaw mais teel nga nekk kilifa yu bëri, yow yaa ko doon dox di dem di ko def ji, xam nga. Heure bi nga doon am pour jàng dëgg-dëgg, amaana da nga doon nekk si yeneen. Xam nga looloo gën a tax ba après jàng bi tamit nekkatul sama xel bi. Ba pare football bi ñëw. Waaw, kon nag ni may waxee si sikar bi mooy football bi noonu la ma nit ñi doon woowee fu nekk, xam nga. Yàlla dimbali woon parce que ku si nekk dafa doon wax sax ne fii de yow xam na ne moom bu fekkee ñaareelu joueur bu fi am buy tekki, à part El Hadj Diouf, xëy na yow lay doon quoi. Waaw.
Xëy na yow lay doon. Jamono boobu noonu nga bàyyi jàng bi jublu ci li nga xamante ne mooy sikar ak football bi, naka nga doon dund ak sa waa kër? Comme que nee nga commencement bi neexu leen woon, mais bu ñu déggee nag diw bàyyi na jàng loolu instant boobu.
Waaw, sama mère loolu da koy métti lu ba tey. Ndax xam moom dafa doon wax bu fekkoon màgg naa ak moom quoi, nekk ak moom, amaana xam nga du seetaan may bàyyi école daal. Waaw, moom loolu moom da koy métti lu bu baax. Même football yi moom bi ma koy def sax, moom sawaru si woon. Moom moo gën a tax après sax ma bàyyi. Waaw, parce que après dama si doon am ay gàllankoor. Xam nga feebar si. Mu taxaw tamit wax ma ne bu fekkee yow si lii nga yaakaar yow pour dimbali ma si, ne ma mun nga ba daal. Waaw, amul solo, man lii moom jéggal naa la. Après si laa ba kii bi.
Bàyyi
football bi. Xam nga nekk si cant yi.
Ci football bi laa ñëw yow tuuti, ban équipe nga njëkk football ak lan moo la si dugal?
Waaw, mun naa ne benn équipe nawetaan bi ñuy wax Moytu Leen.
Moytu Leen.
Parce que équipe bi sama kër mun naa ne bokk na si ñi nga xam ne ñoo tax équipe bi am daal. Sama ay grand frère nekkoon fa ay dirigeant, xam nga sama mag football fa cadet. Waaw, man tamit fi ñuy entraîner ak sama kër benn la.
Loolu moo ma poussé ma dem ba commencé di football si équipe bi.
Ñu ànd ak ñoom nekk ci nawetaan bi, di ci def ay jaloore, macha Allah.
Waaw, ma ànd ak ñoom ba pare football cadet. Bi may football cadet, beneen équipe laa njëkk football, mooy équipe bu vétéran yi quoi. Mais dañ doon am cadet. Mais boobu boo matul sax dañ lay fraude. Ma dem di fa football. Parce que beneen at bi ma ñëw na, ñu ne ma: "Yow tax ngay dem di football ay équipe bu vétéran te nga dëkk fii nii nii si koñ bi?"
Su ma déggee bu baax, loolu yëpp Ndar la xewee.
Loolu yëpp Ndar la.
Mais sa jaar-jaar Ndar foofu ba nga jógee ñëwaat Dakar, lan moo la andiwaat Dakar? Sikar bi la wala football bi wala say waajur ñoo la fi andiwaat?
Waaw, football bi nag moo ma njëkk a indiwaat Dakar 2007.
2007.
Centre bu ñuy wax Elite Foot nekkoon fii Sacré-Cœur. Parce que boobu cadet laa doon football. Kon day am ñuy toog di seetaan noonu si biti. Mu am benn paa bu ñuy wax Pape Babacar Ba. Ma football noonu bu pare ñëw, mu laaj ma fan nga dëkk, ma wax ko fi ma dëkk quoi. Mu ne ma: "Kan mooy sa papa?" Bi may wax kan mooy sa papa, pour man du xam sax suma papa quoi, comme que nekk fi. Ma ne ko diw mooy suma papa. Rek mu ne ma: "Yaa waaw, yow man sa papa la. Jox ma sa numéro papa." Ma jox ko sama numéro papa, ñu déggante la, mu wax ko ne que sa boy bi dafa mën football. Te dama am benn centre bu nekk fii, est-ce que mën na ñëw? Xam nga sama paa waxanteel ak tamit sama bàjjen bi ma joxoon. Kon loolu moo tax ma ñëwaat fi 2007, nekk si centre boobu Elite Foot.
Nga ñëwaat fii def fi benn année wala 2 ans?
Waaw, nekkaat naa fi ba 2011.
2011.
Mais bu vacances yi joxe jeexee, kon na fii saison bi bu tëjee, damay dem Ndar. Parce que xam nga sama bàjjen bi dafa doon bëgg man may ñëw.
May ñëw foofu.
Ak nawetaan yi tamit, loolu moo doon gën a poussé may dem di footballaale foofu. Te fa laa màggee, sama yenn xarit yi, xam nga, foofu la nekk, loolu taxoon.
Kon su ma déggee bu baax, da nga doon football fii ci championnat. Boo fi jógee, bu saison bi tëjee, nga dem jouer nawetaan fële ca Ndar. Ñaar yooyu nga doon boole, da nga doon nekk fa mu yàgg demaat Ndar.
Waaw, dama doon nekk fii, bu championnat bi tëjee fii ma dem Ndar. Ba 2009. Après mu football junior fële Linguère quoi.
Linguère.
Waaw.
Kon dem nga tamit Linguère ci football.
Waaw, foofu sax moo tax sama toogaat Ndar après. Parce que dañ doon entraîner, Amara dafa doon def kon nawetaan yi buy commencé.
Amara, su ma la déggee bu baax, ban Amara nga bëgg a wax?
Amara Traoré bi doon nekkoon entraîneur équipe nationale.
Entraîneur équipe nationale.
Saison yi bu daan commencé, dafa doon jël équipe yi nga xam ne ñoo final si zone bu nekk, léegi da koy boole équipe bu Linguère bi quoi. Léegi bu ko defee ñu football ay match amical. Léegi man nag si match yooyu noonu, si la ma gis ak kenn ku naan Fodé.
Fodé.
Xam nga, ñëw wax ak man ne ma: "Yow fan ngay football?" Ma ne leen man Elite Foot laa nekk quoi, Dakar. Ñu ne ma: "Xanaa bëggoo football Linguère?" Ma ne ko ankañ, te boobu bëggaan naa ñëwaat Ndar. Xam nga, bëggaan naa ñëwaat Ndar.
Dëgg la.
Mais maa ngi Dakar, mais bëggaan naa ñëwaat Ndar.
Dëgg la.
Ma waxanteel ak suma parents yi ne leen Linguère dañoo bëgg jël fii, xam nga. Léegi il faut que ma ñëw foofu. Sama paa ne ah, ñu ne kon garaawul. Bu fekkee loolu mën nga nekk foofu. Si laa nekkaat foofu 2009 ba 2011. Si laa fa jóge waat nag. Mooy feebar moo tax ma jóge fa quoi, 2011, 2012, xam nga. Si nawetaan yi war a final yi, après ma am si ay
complication, jafe-jafe wér-gu-yaram.
Xam nga, sama mère ñëw ba Ndar, ñëw di ma jël si man, amaana sama yaay ñëw di ma jël si Ndar sax. Boobu ma bañ di laaxatu ndax bañ ñibbi quoi.
Bañ ñibbi.
Te amaana foofu juddoowuma fa, dama fa màggee rek.
Dëgg la.
Mais miin moo taxoon.
Foofu nga xàmmewee daal.
Waaw kañ.
Mais jamono boobu football bi ak zikar bi noo ko doon boolewee jamono yooyu?
Non, dama leen doon boole ñoom ñaar ñëpp, mooy danga may nangul ne man damay sikkar quoi.
Waaw.
Waaw, fu ma mënti dem loolu laa lay njëkk a wax. Damay wax ne la man damay sikkar. Te am na heure yoo xamante ne nit ñi dañ may wax. Kon nag kaay cant. Te boobaa man damay dem, boo ma ko teree tamit damay dem. Waaw, parce que ñi ma doon football mooy li ñuy wax mercenaire. Xam nga yenn équipe bi fay la xaalis nga dem football.
Waaw.
Su mu doon ñëw dama la koy wax ne la nag damay sikkar, loolu ñëpp xam na. Mais bu ñu waree football suba, man si guddi gi su ma amee cant damay dem cant. Xaw ma nag yow noo koy gis. Mais Yàlla dimbali ma tamit. Ñoom ñu nangul ma loolu quoi. Waaw, noonu daal laa ko doon dundee. Mais méttiwul woon si man.
Su ma déggee ci jaar nga fi nga xamante ne moo di Ndar, Linguère ba Ndakaaru fii. Mais boobu yëpp foo demoon yow daal di yàlla nga xam ci li nga xamante ne moo di cant di zikrullah ak li nga xamante ne moo di football. Mais lan moo la dem ba génnal ci football ba nga ne léegi man il faut ma basé wu ci cant bi nga xamante ne moom mu nekk di yëngatu jamono ji ci zikrullah bi?
Waaw, non, football bi, mun naa ne sama mère moo tax ma bàyyi ko quoi. Maa la koy wax sànq, mooy feebar yi ma si doon feebar. Mooy xam nga amoo si dara.
Te siiw nga si, ñëpp xam na.
Di si sonn tamit.
Te yaa ngi si sonn, yaa ngi si feebar, xam nga ñoom ñu ngi tiit di am problème. Mu ne bu fekkee si lii nga yaakaar yow pour man teral ma si quoi. Mu ne ma mën nga ba. Waaw, man jéggal naa ni garaaw. Man tamit xam nga ma jëfe ndigal rek bàyyi loolu. Doon naa jéem a forcer sax, mais après dama si am gàllankoor. Mooy gaañuwaat si, xam nga, si tànk. Ma dem ba xam ne nag comme que sa waajur bëggul léegi. Si laa ba football bi carrément. Gën a concentré wu tamit nekk si sikar bi.
Boobu bi nga koy bàyyi football bi, Ndar nga ko bàyyee wala Linguère wala?
Ndar laa ko bàyyee 2013.
Kon jóge nga Linguère ba delluwaat Ndar.
Jóge, waaw, jóge naa Linguère ba ñëwaat Dakar. Après may jaabante quoi, mooy ni ma doon def.
Di defaat, waaw, di dem Ndakaaru, di dem Ndar.
Waaw, mais 2013 moom dama bàyyi carrément.
Après nga ñibbi si Ndakaaru fii.
Après ma ñibbi si nag.
Jamono yooyu nga ñëw fii, nan nga doon zikkare? Ci daayira yi nga doon zikkar wala da nga doon ànd ak ay sa mbokku zikr la ngeen di def ay clip wala naka?
Waaw, non, si daayira laa doon sikar. Mooy dama fi ñëw, Yàlla dimbali ma tamit mu boole ma ay yeneen nit ñoo xamante ni kon na ay nit ñi ma amoon bi mu nekkoon Ndar. Ñoom ñu am daayira. Mu nekk Yoff Apex. Ñu nekk ay grand quoi. Xam nga mag ni tuuti, mais dama gis ñoom dañ doon guddi àjjuma. Di fa nekk noonu si koñ bi. Ba pare koñ bi ma njëkk dëkk bi ma ñëwee. Borom daaru boobu foofu la dëkkoon.
Borom daaru mel na.
Waaw, borom daaru mel loolu 2007 la. Ba bi muy feete 35 ans man. Loolu mi ma fekk man maa ngi toog ni ànd si, xam nga. Si Waaw, si jotaay bi.
jotaay bi.
Ma gën a nag ma ne ah man est-ce que du ma sax gën a sax adhéré sax gën a jàpp si.
Ci zikar bi.
Waaw, après si laay dem na di sikar si daayira yi foofu. Xam nga, di sikar di sikar Yoff Yoff, xam nga. Après ñëpp xam ma. Ma commencé ko doon dund kon ni ma ko doon dundee tamit Ndar rek ah.
Jamono ji mos nga si def clip wala mosoo si def clip wala da ngay woy ci daayira yi rek?
Waaw, mosuma si def clip. Ndax mën naa ne bi ma siy def, def ma ko pour nit ñi xam ma. Wala di si wut koom wala xam nga. Dama ko doon def ngir xëy na bëgg bi ma ko bëgg moo tax ma ko doon def quoi.
Bëgg-bëgg la.
Yàgg na ni ma wax kaay def clip wala kaay def single wala kay, mais man dama leen di wax ne leen man de sama yëg-yëg bu lool. Waaw, ni ma koy dundee nii nii nii, man nii laa ko bëgg di ko dundee. Waaw, wala may la lu jot rek yomb, man yàkkamtiwuma si dara. Waaw, amour bi daal moo njëkk ay yeneen yi.
Amour bi moo njëkk. Ndax yaa ngi fàttaliku way bi nga njëkk a way?
Waaw, maa ngi fàttaliku way bi may njëkk way.
Ndax mën nga si ñëw léegi nii?
Waaw, loolu mën naa si ñëw.
Aja bismillah.
Muhammadu Rasulullah kenn nga ay lala ay borom daar. Muhammadu Rasulullah moo nu yee. Muhammadu Rasulullah kenn nga. Muhammadu Rasulullah moo nu yee. Bu nu demee ba ca kanam bay kara. Ba ñépp wut si lu nu am bay kara. Te Yàlla ala lay la la yaa di borom daaru. La ilaha illallah ala lay la la yaa di borom daaru. Noorey ne bon afa ala lay la la Cerno borom daaru. Te Yàlla yaa nu sàkk yaa nu moom Cerno borom daaru. Te Yàlla àdduna jooy na mooy Yàlla bari na. Waa dëddu ka jot na ngir Bamba dem na. Te Yàlla ana bés de mi ngi ñëw ñu yeew sa ñaari tànk yee. Sa ndey di jooy sa baay di jooy loolu bisum penc la. Yàlla ala lay la la Cerno borom daaru.
Yàlla àdduna jooy na, mooy Yàlla bari na. Yàlla dëddu ka jot na ngir Bamba dem na. Te Yàlla ana bés de mi ngi ñëw ñu yeew sa ñaari tànk yee. Sa ndey di jooy, sa baay di jooy, loolu bésum penc la.
Am na solo.
Yàlla ala lay la la ca na baro. Yàlla ala lay la la yaa di borom daaru. Ala lay la la ca na borom daaru. Waaw, loolu de. Amaana mën naa ne moom laa njëkk sikar.
Boobu yaa ngi ko sikkaree fële ca Ndar.
Boobu maa ngi ko sikar si Ndar.
Boobu lan moo xewoon foofu?
Amaana ñaari ràkka moo xewoon.
Ñaari rakka yu Sëñ Tuubaa yi.
Waaw. Boobu la 5 septembre. Mu amoon waa kër sëñ Sam Fall, benn leeru sëñ Abdourahim Fall. Am benn magum bu nekkoon foofu, moom taalibeem la. Mais gars yi dañu cantoon ba pare nag ba wàcce. Ñuy romb noonu, ñu gis micro bi tege ak affaire yi, mu ne ma waaye doo jël kii bi nga dem sikar rek. Ma ne ko waaye dem jël rek. Mu ne ma waaye kay dama jël lii. Ma dem jël affaire bi, commencé di amadoa ba mu yàgg rek, tàmbali daaj loolu quoi. Fi may daajee loolu di sikar di sikar, am ay benn benn yi commencé di ñëw.
Di ñëw.
Ba sëriñ bi si boppam, sëñ Sam Fall, après moom moo mujj ñëw génn ñëw fekk ma foofu. Xam nga ma gis ko nag tiit quoi, ak ni ma nekkee xale, ma koy jox micro bi rek, mu ne ma nii continuer. Xam nga mun naa ne sax man maa tax ba cant googu noonu wàcce woon nañ ko de, mais moom moo ñëw jël après continuer waat cant gi di ko sikkar. Waaw, foofu daal laa njëkk sikkare loolu noonu.
Boobu la 5 septembre la woon. Boobu ban année la?
Waaw, date bi nag su ma bañee juum rek.
Xaw nga ko fàtte.
Waaw, xaw naa ko.
Parce que boobu yaa ngi nekk ndaw.
Waaw, boobu maa ngi nekk ndaw quoi.
Ci sa biir tur maa ngi gis bu ñu waxee surtout teg si Kara. Kara boobu lu ko waral?
Waaw, Yelli Kara mooy amaana Cheikh Modou Kara boobu moo nu digaloon loola. Dafa doon wax ne képp ki nga xam ne moom taalibeem la, bu lay wooyee nañ siy teg Kara. Waaw, loolu amaana war na def léegi ay 5 at. Moo tax ñëpp naan ma Yelli Kara, Yelli Kara. Am na ñenn ñoo xam sax xëy na dootoo dégg sax ñu naan diw Kara wala lii, mais man xam nga tombe xëy na moo waral ay gaaf wala xëy na affaire yeey kii quoi. Waaw, dafa ànd ba mooy loolu. Ba léegi ñëpp koo wax Yelli Kara la lay wax. Sama kër sax, sama magi jigéen ñi bu ma bëggee tooñ loolu la may wax.
Dëgg la.
Yelli Kara. Waaw, loolu moo ko indi quoi.
Loolu moo ko andi. Est-ce que sa xel mu ngi ci def clip wala def single?
Waaw, bu jotee rek. Waaw, nekkul woon suñu xel. Mais comme que xam nga booy ànd ak tamit ay nit, ñoom ñi am seen ay bëgg-bëgg. Waaw, des fois tamit il faut que nga fekk si leen si loolu. Waaw, nii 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 nag ñu ngi koy ñaan Yàlla, xëy na balaa 2020 bi di jeex. Waaw, mooy dinañ def benn clip wala benn single sax. Waaw. Jox ko ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ñu bëgg te Yàlla rek tax te di ñu topp te duñu ko laaj booba tey. Waaw, am nañu yéene boobu.
Dëgg la. Jamono ji, à part li nga xamante ne moo di zikrullah bi, lan nga nekk di def ci sa dund?
Waaw, nii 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 mën naa ne damay jaay.
Ngay def commerce.
Dañuy def commerce, mooy si conteneur na ñuy yëngu daal, si la ñuy liggéey. En même temps conteneur bi GP la. Man ak sama rakk ji nii ñoo fa nekk. Waaw, si lañ nekk daal di si yëngu daal. Waaw.
Ngeen nekk di si yëngu. Jamono ji yow ak sa parents yéenay dund wala?
Waaw, jamono ji maag sama parents yi ñooy dund. Waaw, samay frères, sœurs yi, famille bi quoi.
Fu mu nekk nii yaa ngi continuer zikrullah bi ba tey, da nga koy boole ak liggéey, fu ñu la woo nga daal di dem?
Waaw, maa ngi koy continuer ak zikru laa bi ba tey parce que du la yàqal dara daal. Waaw, liggéey bi xam nga liggéey rek jaamu Yàlla la.
Waaw.
Waaw, ba noppi te ku tedd gi ñun moo nu ko njëkk digal. Waaw, kon nag faa ñu dem jaayante ba noppi, après sikar bi moom guddi la. Waaw, mun nga timis ngay wàcc. Après leneen loo si teg na nga teg ko si.
Kon su ma déggee wax, mosoo def benn grand événement, dem fu mel ni ay grand théâtre, ay Sorano, mosuloo si dem?
Déedéet, loolu moom mosul.
Mais mos nga def ay concert ak ay podium ci sa quartier?
Waaw, mais bi ñu nekkee Ndar dañ doon dem ay concert fu mu daan am te ñu daan invité. Kii dafa daan fekkee loolu te amaana sax boobu. Moom xam na ma nii, mais xamul daaw ñu woon nekk daal. Waaw, mais ay Nescafé daaw naan ñëw Ndar di organiser concert yoo xamante ay cant. Yenn yi ñu ko daan defee si stade Joseph Gueye. Yenn yi maison du quartier. Am na boo xamante ni place Faidherbe ba xam nga. Mais dañ doon def quartier bu ne biir Saint-Louis dañuy dem jël benn sikarkat. Waaw, man nag sama quartier tamit, waaw, Yàlla dimbale woon nañ ma si ba bi ñu ñëwee man nañ si xalaatoon ñu jël ma si.
Loolu lañ si xalaatoon ñu jël la si. Mais dama lay bàyyi nga woyaat tuuti, nga yëngal fii, après nga door a tàggatoo, incha Allah.
Waaw, comme que si weer Ramadan lañu nekk. Waaw, kaay ñu def si Ramadan bi tuuti rek.
Waaw, ci kon bismillah.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Shahru Ramadan weeru Yàlla la. Shahru Ramadan weeru sell la.
Shahru Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Shahru Ramadan weeru sell la.
Yàlla, shahru Ramadan weeru Yàlla la.
Yàlla la.
Shahru Ramadan weer bu sell la.
Shahru Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Yàlla, shahru Ramadan weeru Yàlla la. Shahru Ramadan weeru dëgg la.
Shahru Ramadan weeru Yàlla la.
Ramadan.
Ramadan weer bu sell la.
Yàlla, rabbi bima yashrahul hazana fajaa jaahi afdali man lillahi qad lajaa.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Te Yàlla, hamdi li rabbin karim la sharika lahu. Satir yal yawma nuran satihan mala.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Te Yàlla, Muhammadun salawatullahi fi habadin alayhi fi hisbihi kulli bihi kala.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Te Yàlla, alhun ilahi allazi amat mawahibuhu fil jumlatil xalqi ma yaxtar man baraa.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Te Yàlla, najaytuhu jalla wa man wa karamani takrima hadin wa kulli min lahat bari'a.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Yàlla rahmanu hab lil jamiihil xalqi rahmata man yughni ani shari man qur'anahu qara'a.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Te Yàlla, xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wa tarhamil xalqa ya man jaddahum badaa.
Ramadan weeru Yàlla la.
Waaw.
Ramadan weer bu sell la.
Te Yàlla, ya عن هواد ارحم جميع الورى يا هاديا رداء.
Ramadaano weeru Yàlla la.
Waaw waaw.
Ramadaano weer wu sell la.
Cey Yàlla Rahmanu hab lil jamiihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu qara'a.
Ramadaano weeru Yàlla la.
Waaw waaw.
Ramadaano weer wu sell la.
Cey Yàlla shahru Ramadano weeru Yàlla la. Shahru Ramadano weeru sell la.
Ramadaano weeru Yàlla la.
Waaw waaw.
Ramadaano weer wu sell la.
Cey Yàlla mahawta ma qad nahahu qalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad laja'a.
Ramadaano weeru Yàlla la.
Waaw waaw.
Ramadaano weer wu sell la.
Cey Yàlla shahru Ramadano weeru sell la.
Ramadaano weer wu sell la.
Yàlla shahru Ramadano weer wu sell la.
Ramadaano weer wu sell la.
Yàlla shahru Ramadano weeru Yàlla la.
Ramadaano weeru Yàlla la.
Yàlla shahru Ramadano weer wu sell la.
Ramadaano weer wu sell la.
Yàlla shahru Ramadano weer wu sell la.
Ramadaano weer wu sell la.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Yàlla na Yàlla wéral baat bi te barkeel li si des. Mais inspiration bii nii fu muy jógee? Yow yaay créer li ngay way wala dañ la koy bindal wala si sa bopp rek la ñu automatiquement?
Waaw, naturellement la quoi. Mooy comme ni nii na ñuy toogee rek. Moom day tàmbali benn affaire rek, ñu xalaat nekk si noonu di ko sikkar, après ñu koy enregistré waale. Waaw, noonu daal la inspiration bi di ñëwee.
Kon fi ma la déggee bu wax, yow ak ñi instant bi yéen a bokk benn groupe.
Waaw.
Da ngeen yor seen bagage boobu, fu ñu leen war a ngeen dem.
Waaw.
Noonu la, macha Allah, Yàlla na la barkeel lépp. Ma bàyyi la da nga tàggatoo, incha Allah, émission bi lu ñu mayoon ci waxtu jeex na.
Waaw, ñu ngi sant di leen gërëm, waaw, di kontaan ci invitation bi. Waaw, parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo daal. Waaw, parce que lii moom yombul. Xam nga amaana bu nee rajo, ñenn ñi dañuy xool ñi ne gën a xam rek ñu dem indi leen. Mais yéen a ngi def di indi ñi nga xam ni kenn xamagu leen. Waaw, kon loolu tamit lu am solo la. Kon ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Di leen ñaanal Yàlla. Ba lépp lu ngeen ci bëgg, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Ba ngeen am si lu kawe seen njort.
Amiin, amiin, incha Allah.
Waaw, mu doon lépp lu gën si yéen, Yàlla na ko suñu borom xëccal.
Amiin.
Te dàqal leen bépp musiba ak balaa.
Amiin.
Si barke weeru koor bi.
Ci barke weeru koor bi.
Jërëjëf.
Am na solo, macha Allah. Pape Yely Kara, ñu gën koo xam ci Yely Kara, moom lañ dalaloon tey ci plateau Guddi Aljuma. Comme ni ñu koy defal defee saa su nekk, di fa dalal ndaanaan. Tey suñu ndaanaan moom la woon, moom Pape Yely Kara. Di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla defaroo ko jàmm. Di leen jaajëf tamit yéen chers internautes yu ñu doon seetaan ci YouTube Reubeuss TV. Di leen wax nii rek lay faral di demee. Di leen jox dig daje seen beneen émission Guddi Aljuma ci seen YouTube Reubeuss TV, la chaîne de la vérité.
عمت مواهبه